Ca UCAD, révélation yi ci def tax ba ñu woo ko di viser li nga xamante ni moo di diffusion de fausses nouvelles.
Diffusion de fausse nouvelle si lan? Kenn xamul exactement lan la diffuser comme fausse nouvelle.
Ci lu mu wax.
Waaw.
Ndax nee na dafa am ay étudiants yi nga xamante ni dañ leen doon jox xaalis. Bon, pas jox xaalis, dañ doon préparer ngir ñu def ay vidéo tuumal ñenn ci ay leader politique.
Ok, ah, pour ñu tuumal ñenn ci ay leader politique, loolu la wax moom.
Ci waa ci la am UCAD.
Mais loolu Sonko moo ko wax. Sonko mooy dafa may étudiants yo ay politiciens yoo xamante ni ñoom dañoo jox étudiants yi xaalis.
Ah, mais Modou Fall dafa dem ba tudd tur, tudd ci Bougane.
Ok, dafa tudd Bougane. Man li xam laa xam mooy Sonko wax na ne étudiants yi, c'est des corrompus, étudiants yi war a dem ak moom yoon. Nañ fexe ba nag ni ñu téye Modou Fall, nañ ko interpeller Sonko. Modou Fall dafa def erreur si loolu mu wax wala lu waxu Sonko la répété waat. Nañ bàyyi jàmbur yi la ñu ñibbi seen i kër. Ñi Sénégal li mu nekk nii ak li ñu nekk nii rek, fitna bi, nit ñi dañoo am traumatisme ci angle yëpp. Étudiants yi di dee fii, yeneen côté yi, musiba yi ngay dégg ak instant yi Sénégalais yi ñoo jommi, jaaxle.
Ah, Sénégal dañ jommi de.
Nañ arrêté. Mais Sénégal li fi xew instant yi nii, mais dafa yéeme.
Temps ñëpp a crispé.
Waaw, dafa mel ni jamonoy deewu nongolo bi rek.
Ñëpp a jaaxle.
Pression bu ñu def nii, Sénégalais yi ñoo am problème.
Même climat bi sax dafa
Mais dama la ay yeekatu fitna ñoo xam ni Sénégal safu leen lañ jox Sénégal. Diomaye moom ndeysaan, le mort, il est mort, il dort. Moom le mort moom, il est mort, il dort. Sonko mel ni benn ñebe ci kaw cin bu ne cappat fii ba yàgg mu ne cappat fee, dara safu ko, faalewul kenn, respecté wul police, respecté wul gendarmerie, respecté wul justice, respecté wul dara. Dama ne gis nga réew, fulla ak fayda moo ko yor, te Sénégalais yi nañ jug, parce que lii ñun waxoon nañ leen ko. Ah père, man waxoon naa leen ko de, te waxuma du ay waxoon naa ko parce que dama xam-xam, déedéet, parce que 1 plus 1 penda égale 2, 1 plus 1 égale 2. Après muy leer nit ñi nguuru képp moo leen saf, àdduna rek moo leen ñor, parce que bu ñu ñëwee ba mën a leeral bi ñu leeralu lay amnistie bi rek, annulé ñu loi d'amnistie bi rek la ñuy ñëwaroon xam am doute ci ñoom. Biñ ne Ousmane Sonko, Diomaye jaar nañ ci suuf régler seen non lieu rek, la Sénégalais waroon jub fàq ay yat. Biñ ne Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards rek, Diomaye am na 11 milliards fonds politique rek, la Sénégalais waroon jub fàq yat, ndax la ñu daj yëpp ba jox leen pouvoir bi. Benn ñi dañu war Sénégalais yi ci angle yëpp.
Ah waaye fàq yat moo ëpp naa def, déedéet. Rien ne se règle par la violence.
Ok, kon non violence, non violence ah.
Dara. Non violence.
Kon ñun bëgguñu violence.
Man moom laa woote.
Penda xoolal Penda, man maa la wax ne la Sénégal.
Waxtaan.
Xoolal, xam nga fàq yat su ma koy wax. Waxin.
Nañu woote dialogue national.
Waaw, dégg nga expliqué Penda.
Waxtaanee waat ëtt yetoo réew mi comme ni nga koy waxee.
Ña waaw, jeex na, merci. Foofu laa doon dem. Ñaata yoon laa la wax Diomaye na woote.
Man maa ngi ci ëtt yetoo bi, waaw.
Xoolal, xam nga fa, xoolal Penda.
Waaw.
Man su ma nee fàq yat, waxin la, ah, pas ay fàq yat du déedéet, waxin la. Maanaam Sénégalais yi jug manifester.
Ñu ëtt yetoo ko.
Mais manifester, ñii ëtt ñii duñu ëtt yetoo, ñii sax ëtt yetoo xewi na fi mu ne. Ñii mëntuñ woote dialogue. Lan la ñuy woote? Ñii dialogue lan la ñuy woote? Defuñu réforme, respecté wuñu institution yi, ah, réforme ñu justice bi. Président mi ngi seey ci conseil de la magistrature ba tey, am fonds politique am, premier ministre am fonds politique am, DG yi taxaw di fay ko ay 10 millions, 11 millions. Régime Macky Sall li ñu si doon kaas ci ay salaire, wàññi wuñ ko, dindi wuñ ko, ci privilège wàññi wuñ ko, dindi wuñ ko. Te Macky Sall ba mu koy def, maa nga doon joxaale ay bourse familiale, di taxaw bay taxaw handicapé yi, di taxaw ay mendiant, di taxaw ñëpp, di jox ay bourse familiale. Ñoom ñu ñëw dindi yooyu yëpp ba noppi, jël privilège yi téye ko.
D'accord Karim, beneen xibaar bu fi wàcc léegi.
Nañ wàññi salaire yi.
Mu ñeel.
Dañu bàyyi Modou Fall mu ñibbi këram, deful dara. Nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi seen délit d'opinion yi ñuy jàppaate. Ku jàppaate ci délit d'opinion, boo jàppee Ousmane Sonko, da nga ko war a tëj à vie. Ousmane Sonko li mu fi wax, Modou Fall du ko mën a wax, kenn du ko sañ a wax. Nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def. Sénégal dañoo xeex 2021, 2022, 2023, ñu nekk ci fitna rek. Indil jàppal Sonko, bàyyil Adji Sarr, indil diw. Ñun ñi ne wuy yaay, ndax ñu tàqali ko wax Macky Sall nitu fitna la. Ndekete yoo Ousmane Sonko toog, dëkk bi di gën a doy waar, bëgg fitna rek, nekk ci matt yaa mattoon maa la matt ak démb rek, mel ni gumba ga meroon doom ci. Nit ñi sonn nañ quoi.
Gumba ga mere woon doom ji nu de.
Non, gumba gi dafa doom ji da ko xamul lan, daf ko jekki ci jàpp doom ji ne ko fàtte nga daaw. Ousmane Sonko ci loolu la nekk nii de, fàtte nga daaw ba mu la yónnee nga bañ matt doom ji. C'est-à-dire Ousmane Sonko ci loolu la ne, maanaam haine yi nii, man xamu haine lan la, méchanceté bi, ça n'a pas de sens.
Gumba gi Tamit lu tax mu def loolu?
Mais tàng xool rek ndeysaan, yor na xale négligé ko rek, nekk jàpp na ko rek du tabaski muy yor rek ba jàpp ko nag fàtte ko tabaski daaw. Ousmane Sonko ci loolu la nekk nii de, maanaam di denc ay problème mu daaw, ay problème yoo xam ni mais c'est justice des vainqueurs.
Gumba gi nag
Kii faraloon na Adji Sarr tey ma kii am ah. Mais non.
Ma ni gumba gi du fàtte, mais dañ fi jot Xibaar.
Dafa war a fàtte nag. Waaw.
Mu ñeel li nga xamante ni concerne na ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Moom na nga rappelé que ni ñu ngi doon jëm ci yëkkatiwaat li nga xamante ni moom moo di malaanu kiraayam ñaareelu yoon, ngir ñu mën a leeral li nga xamante ni moom moo di accusation yu yees yi nga xamante ni bëgg teg nañ ko ci noddam. Ci fàttali tamit jëriñ bi nekk wàllu justice defoon ci janook taskatu xabaar yi révélation yu ni mel jëm ci ay téléphone portable ñu fekkoon ci moom. Moom nag ay avocat am ni ki démb def nañ tamit sortie, indi ci ay leeral, indi wax nañ tamit ci téléphone yi ñu fekk ci moom ak yu ni mel.
Jàpp ni tamit li nga xamante ni Yacine Fall wax na ko dëppoowul ak dëgg-dëgg li nga xamante ni loolee moo am. Tey ñu ne chambre d'accusation bi dafa ordonné ngir ñu bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, waaye nag terewul parquet am na 6 jours, 16 fan ngir ñu mën a introduire li nga xamante ni moom moo di seen appel.
Xoolal dossier Farba Ngom. Xam nga Farba Ngom, Penda, Farba Ngom Yàlla da ko xaw ma lu mu def, waaye am na ñaan. Yàlla dimbali na ko, sagal na ko, Yàlla suturaal na ko, parce que dañ ko bëggoon toroxal, Yàlla sigil ko. Xam nga des fois da nga bëgg toroxal nit, Yàlla sigil ko. Xam nga ñun li ñu dal ci Ousmane Sonko ak dossier Adji Sarr ak xeex yi fi xewoon nag, ay Mame Mbaye Niang yooyu yëpp, mooy erreur yi nga xam Macky Sall defoon na ko ci Karim Wade ak Khalifa Sall, te ñëpp xam ko, te ñu ko doon xeex. Donc yàgg jooy ci Idrissa Seck ak Ablaye Wade, ba tax na Ousmane Sonko ñëw saay saayee leen. Moo tax kenn du foowee liberté doomu aadama, Penda, kenn du foowee loolu. Xam nga suñu toogee fii nga jékki-jékki ne ma Karim jaana ngi, ma ni bëri ju nga dama lay nax, ma toogaat nga ne waat jaana ngi, ma ni bëri ju nga dama lay nax, beneen jaan dina ñëw nga ne ma jaana ngi, ma ne danga may nax, mu ne ma coppeen matt ngay jooy rek ndeysaan. Man pourtant wax naa ko dégguma, parce que da nga foowee lu danger. Loolu moo daroon Macky Sall. Xoolal ñoom Farba Ngom, ñoom seen jëmu bopp, ñoom Farba Ngom, ñoom dañ ne sàcc la, c'est un voleur, yàq deram, yàq deram, yàq image am. Ñu téye ko ci dossier Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moo dem blanchir Farba Ngom. Tahirou Sarr ci boppam moom nekk milliardaire, nekk koo xam ne day décanter ay situation dëkk, ay Haïti, fu nekk ci Afrique, ay Afrique du Sud, dëkk day nekk ci problème situation, am problème économie, Tahirou Sarr décanté ko. Ñu jàpp Tahirou Sarr, tëj ko, di ko laaj 25 milliards, ne dafa amee 25 milliards yu mu war a leeral quoi. CENTIF bi ñu jógee ci Tahirou Sarr yooyu, Tahirou Sarr nekk de état du Sénégal amel na ko 600 milliards. 600 milliards bi ñu ko saytoo ba xool, juge bi da ko bàyyi, ne di ko téye, ne kii gisuma lu ngeen koy toppee. Te tey ci dossier Tahirou Sarr lañ jàpp, lañ téye woon Farba Ngom. Te trésor bi ñuy wax, trésor bi ñuy wax, xaalis boobu noonu, trésor amul benn agent bu nekk trésor boo xam jàpp nañ ko ci affaire Farba Ngom. Ñun bu ñuy xeex, man man waa kër Farba Ngom ñëwoon nañ ba suñu kër si siège ba seet si ñu. Bi ñu arrêté Farba Ngom, bi ñu koy soog a arrêté, ñu waxtaan, may leen li may leen conseil: bu leen taal dëkk bi. Farba Ngom bu ñu tollee fu ñu koy défendre ba mu leer ne dañ ko war a défendre, dañ koy défendre. Mais fi ñu ne yoon tooñagu ko, ñun dañu xeexal ko yoon tooñagul. Léegi nag nañ seetaan bi xam lan mooy xew. Mais Yàlla moo siggil Farba Ngom, suturaal ko, may ko ndam. Am na ndam ci Pastef, am na ndam ci Ousmane Sonko mi nga xam ne moom meram merum gumba ga la mer ba tey di fay, parce que da ko jàppal ay haine, parce que loolu la affaire ay justice des vainqueurs ak fayantoo la. Parce que Farba Ngom nag dafa jàkkaloo na Ousmane Sonko. Waaye kii ngeen tëj ko, dossier bi set ba ngeen dem ba Tahirou Sarr ngeen bàyyi ko. Lu bàyyi Tahirou Sarr kay mi nga xam ne ci dossier am lañu téye Farba Ngom, Tahirou Sarr lañ ne moom moo defal transfert, mu leeral xaalis boobu yëpp ci diggante moom Farba Ngom. Waaye léegi Farba Ngom lu ñuy def ci kaso bi, amuñu luñ ko toppee. Ñu ne ok, Yacine Fall génn jàkkaarloog Sénégalais yi ci kaso bi la ma fekk Penda tuuti ma jooy, dama doon mbëkk miir bi di daanu. Yacine Fall jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ñaari portable yi ñu fekk ci Farba Ngom. Yacine Fall nekk di wax bay wax ay wax yu wayadi, ay wax yoo xam ni bu ko sëñ Mountakha du ko xool, sëñ Mbaye Mansour, monseigneur André, ñoom du ñu xool loolu, wax yooyu noonu ci ministre boo xam mooy ministre de la République, ministre de la justice sénégalaise. Keroog maa ngi koy wax, ma ni man bi ñu may jugé, man femme bi taxaw jàkkaarloog man, président ki doon présider jugement bi, femme boobu personnalité bi nekk si moom, caractère yi ma gis ci femme boobu noonu, man nit ku mel nii naka la Yacine Fall mën a nekkee kilifaam ne bu nga jël ko teg ko ne ko Yacine Fall mooy sa patron. Xoolal Yacine Fall bu toogee xool Sénégalais yi di wax waxu porno ci koo xam dañ ko jox ay téléphone portable, nga ne dañ ko jox téléphone portable parce que loolu délit la ci biir kaso bi, on est d'accord. Mais délit bi jiitu, état du Sénégal moo ko njëkk a def, parce que ki fuité woon dossier médical Ousmane Sonko yi, dañ koo dàqoon ci administration pénitentiaire, futti ko. Kooku bi ñoom bi ñu ñëwaatee ci pouvoir, dañ koo jëlaat tegaat ko ci administration pénitentiaire, joxaat ko ay kiraay yu ëpp doole, tegaat ko ci administration pénitentiaire, gradé wala ko ci officier yi mi ngi foofu noonu. Kooku ngay lëmbe. Kon Pastef politique tas na administration pénitentiaire. Yow loolu kooku nan la mën a nekkee patron benn 2V wala 3V, 2V bi jël portable jox ko détenu, nga ne yow da ngay sanctionner détenu boobu, 2V boobu ba pare bàyyi patron boobu noonu nga xam moo fuité woon dossier médical boo xam mënoon na taal réew te taal na sax réew.
Waaye détenu bi tam am woon pour yore téléphone portable ci biir.
Yow déggoo ma de. Xam nga man waxuma P bi mënul daw de, waxuma deux, waxuma P bi, waxuma deux bi mënul daw de, mais dama lu gis P bi naan 2 B dàq daw.
Karim, say exemple mën na ma rek.
Non na xam.